Xanaa rek di dolli ci waxtaan wi li nga xamante ne moom moo yees ci fan yi, muy wàllu rey geeg. Waaw, vraiment raglu na lool, waaw, doy na waar lool, waaye tamit tiis na lool. Waaw, ci façon woo xamante ne daanaka yërmande moom dara da cee nekkul. Waaw, dara da cee amul. Rey ci jëmmi boppam, mbokk yi, ñun ñëpp ñoo ànd dëppoo ne lu lan la, lu xaraam ba Yàlla ne: man qatala nafsan fa ka annama qatala annaasa jamia. Ku rey benn bakkan dafa mel ne yow nit ñëpp nga lan, nit ñëpp nga faat. Waaw, daal tolloog soxna soo xamante ne daanaka bi borom këram wàññeekoo li su ëppee weer ci la yem. Waaw, su ëppee weer ci la lan, ci la yem, mu nekk ci iddaam, nekk ca néegam di góorgóorlu ci diine comme nin koy defee. Ah, Samba boy amul lenn lu muy def lu dul waa fekku ci biir néegam rendi ko. Mbokk yi, xam ngeen loolu doy na waar lool. Waaw, doy na waar ci réew muñ ko mën a déggee, waxantu balaa naa ci réew mi nga xamante ne moom mooy la, moom mooy Sénégal. Kon nag jaadu na loi boobu ñuy wax ne ku rey ñu rey ko, jaadu nañu indiwaat ko. Ay nit a ngi fi ñu yu réer yoo xamante ne tubaab yi ñoo leen ngemb, nee nañ daal ku rey ñu rey la. Loolu lan la? Loolu day tax dee bi gën a bëri. Mbokk yi, ñooñu ñoo fen, ñooñu ñoo wax lu dul dëgg. Kan moo leen ne ku rey ñu rey ko loolu day dool? Yàlla ne ku rey ñu rey ko loolu day wàññi ak rey. Ñoom ñu taxaw ne ku rey ñu rey ko loolu day yokk ku rey. Waaw, wa man asdaqu min Allahi qiilan wa man asdaqu min Allahi xadisa. Cheikh Ubaykaan day nettali mu ne Saudiya bi ñu njëkkee déclaré ne dañuy àttewoo sharia, bi ñu njëkkee déclaré ne ku rey dañ koy lan rey, mu ne bi ñu doxee jamono tuuti dundaat nañu lu tolloog 35 at, daanaka ñañu rey ci dëkk ba matul ñaar. Waaw, 30 at ak lan ak juróom. Parce que jëmmi message bi jug rek, nit ki yëg ne ku rey dañ lay rey rek, loolu day tax rey du am. Waaw, même su nekkoon ay naxe mbaay la sax, loolu day tax rey du lan rey, parce que kenn ku nekk tamit fonk nga sa lan, fonk nga sa bakkan. Moo tax réew yi ni mel tey, soo demoon Saudi fekk ñaar ñuy lan, ñaar ñuy xeex, mën nañoo yuuxu ba lan, ba ñàkk tooy xepp, tegante loos, waaye kenn du doon wóorul. Waaw, parce que sa biir xol da ngay wax wóorul. Waaw, kii mën na nekk ab lan njóobeen boo xamante ne point phare la, mën nga ci dóor mu dee nga rey sa bopp, wóorul. Waaw, moo tax soo fekkee xuloo naar da nga yéemu lool, day dem ba tegante xas yuuxu doo tegante loos, waaye mbëkk ah wóorul, sone wóorul. Waaw, wéq mën nga wéq waa ji dee nga dee. Kon gis nga loolu, nit kaa ngi sóoraale. Ah, nit kaa ngi sóoraale. Yemuñu ci wut benn bërëb tuddee ko saaxatul qisaas. Tey su fekkoon Sénégal la, ñu ne amitié. Waaw, maanaam kat bis sàngam jaamu Yàlla bu tudd nangam faat na lan diw doomu diw, ci loolu dañ appliqué ci moom loi ci bërëb sàngam. Àjjuma suñ jullee nit ñépp daje fa, ay junni junni doomu aadama, ñu def tribune bu mag a mag a mag. Waaw, ki yore fooy bi yëg jàng ne kat diw doomu diw bi sàngam dal na ci diw faat ko. Ba loolu moo tax bi ñu attee xool mbir mi, dem nañu ba yëg ne moom moo ko rey. Ah, firnde ya wane na ko. Kon ci loolu kat ñu ngi wàccee ci moom atte Yàlla, am ku jàng aaya bi, ñëpp di gis ñu rey waa ji ci saasi, mbir ma yem foofu. Jiitu na rek 2 weer, am na koo xamante ne ci famille, xaw ma royaume lañ ko xam déet, waaye ci famille royaume bi la bokk. Daanaka mën naa kii jiite nijaay la ci moom, jarbaat la ci ki nga xamante ne moo la mooy Salman mi nga xamante ne xafisullah moom moo nekk roi bu fële ci Saoudi. Ci erreur comme li xewoon fan yële passé ci dóorante bal, dafa am ku mu amal problème, dóor ko bal, waa ji dee. Gaa yi atte ba mu leer na ne ci lu leer la ko teg, kilifa ga nee lan nañ ko wàcce at moom it noonu lañ ko faate. Waaw, adduna bi yëpp riirandoo ci mbir bi ne waaw, vraiment ndekete liñ doon wax ne affaire yi côté la rek, beneen côté bokkul, loolu ay laam-laam, ndekete affaire yi jaar na yoon. Kon su ko defee, suñ ko defee amitié, Yàlla mu ne na ko nit ñi teewe. Waaw, na ko nit ñi teewe gis. Maa ngi am na élève bu doon jàng ci jaamil islamiya, jégg benn communiqué kat ne àjjuma 3 heures am na ku ñuy lan, ku ñu war a faat, ko xam ne dafa faat ni ci jamonoy compo, ñuy waaj a compo, mu dem fekkee ci. Waaye bi ñu nee waa ji tip, moom dafa daanu xëm, sénégalais bi. Waaw, xam nga kooku moom xalaatul di dugg ci li ni mel. Daanaka compo yooyu mujj ko def sax ndax feebar. Kon bakkanu doomu aadama dafa lan, dafa foor. Waaw, dafa foor. Yàlla moo sàkk nit ñi, moo ne kat An nafsu bin nafs, ku rey nit nañ la rey. Waaw, te ku rey nit, bàkkaar boobu mu def ak rëy gi mu rëy, moom ay bàkkaaram mooy ki mu rey ki ay bàkkaaram day sippiku dal ci moom. Moom it suñu tegee ci moom atte Yàlla, loolu nekk kaffaaray bàkkaaram. Waaw, loolu nekk kaffaaray bàkkaar. Mu ne an nafsu bin nafs wal ayn bil ayn, ku luqi bëtu jaambur nañu luqi sa bët. Waaw, wa sinn bi sinn, ku damm bañu jaambur nañu damm sa bëñ. Wal juruuxa qisaas, ku jël paaka am fit fekk nit nee ko ko lan, nee ko ko juux ba mu dugg ci yow, na docteur yi ñëw natt ñaata centimètre la dugg, ñu xool paaka ba téye ba mu dëgër, téye la duggal la ko fa ba mu mat, bàyyi la nga dem liggéey. Waaw, Yàlla mu ne walakum fil qisaasi xayaa. Gis ngeen nii ma tëralee atte yi, ci lii rek ngeen di amee jàmm. Waaw, ci lii rek ngeen di lan amee jàmm, ci ngeen di dundee ci jàmm. Tey demal Saudiya, dañuy noddu ci jumaa ja, nga gis koo xamante ne place am lu nekk mu ngi fa, waaye rideau lay teg rek di wane ne borom nekku fi. Nga gis ci mbedd bi koo xam ne comme taabal bii ma tiim lay yore, jël ay xaalis yoo xam soo ko doon natt ci sunu xaalis tey ay millions la. Waaw, soo ñëwee mu moom doo nga toog ferankulaay, léeg sax mu nekk paa bu màgget, soo ko jaaree soo moytul soo ko ngàddee mu xëm nga yóbbu mbiri. Léeg-léeg nga dem ci station fi ñuy jaayee essence ay guddi, mu wóor na leen kii li muy encaissé kenn xamul nu mu toll, waaye kenn rek nga fay fekk. Waaw, soo yegsee sa oto nga kii oto bi signalé, waa ji ñëw, loo soxla mu jaay la nga dem, parce que kooku xam na ne jàmm rek ko fekk. Waaw, ci jàmm. Kon daal nañu yëg ne rey ku rey ñu rey la, ci loolu rek la ñuy amee jàmm. Yàlla nu Yàlla delloo ci njubal diine. Wa axiru daawana an alhamdulillah, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.